Jënd yow képp koo xam ne noonu la taxawee, fu la Macky Sall jëndee rek da nga jar. Waaw, yaag Adji Sarr benn ngeen, na leer. Yaag Adji Sarr benn ngeen, yaag Fatoumata Fouta Tampi benn ngeen. Baadoo la boo xam ne bërki demb mi ngi jooy, ñu may ko mu génn ne day dem di maye ji fële, ne naay day maye ji xaalis ca kii ca nu mu tudd, doomu coon ba, doomu coon sekk ba, nee na dafay dem baatare ji. Yow koo xam ne amoo dërëm, yow Anthony John mi jël xaalis sénégalais yi di la ko tuur, dégg nga, mu tuur la ko, nga xam ne baadoo la nga bu tekkiwul dara, amoo loo lekk, jéemoo ci def del, jéem cee wut kër gu baax, dégg nga, jéem cee yor sa njaboot. Non, non, léegi kon lii laa bëggoon wanewu di baatare comme ñëpp. Dama leen ñu gis ñuy baatare, damaa war a génn ni Fuuta Tampi ñu jox ma xaalis ma baatare comme ñëpp. Nga baatare 3 fan, 4 fan, 2024 jeex, nga delluwaat ci toroxtaange bi. Yaay doome xaram Adji Sarr, yéenay doome ram, dégg nga, ndax xaalis moo tax yow Adji Sarr nga jël contrat bii nii, ndax sa baay yaru la, nga jël contrat bi rey 14 xale, waaye fuñ la gisee ngay wax rek dafa mel na ne yow reyoo nit. Vrai criminel yi nag, xool ko ci doomi baadoole yi, vrai criminel yi ñii ñooy baadoole yi. Mën nañoo def ay action yoo xam ni day rey nit te duñu tiit, duñu xof, ndax xiif. Xiif mooy waral lii, xiif mooy waral lii, xiif moo waral tey Marème Faye Sall jëkkëram nekk sàcc alalu réew mi, mu taxaw naan day tëñëx, jël taati, xaw ma ay leget nga ci këpp, xaw ma lu ci nekk, xaw ma ay fonde ngay naan, xaw ma, dégg nga, ndax waa ji mënatu ci dara, mënatul tas tus, dégg nga. Booy gis nga, dafa am lu boroom xam-xam yi wax, nee nañu gémmiñ dafa am matière bu ci nekk boo xam ne buñ la yàggalee maccal yow bu góor gi da ngay dem ba néew doole. Léegi nag waa ji mënatul tiire, Macky Sall mënatul tiire, doomu guro la yor. Léegi moo tax foo toll rek say affaire yaa ngi neewi. Boo ñëwatee fii, ñëwal fii, woo ma. Boo ñëwatee Amérique, woo ma. Nel Macky Sall da ngay dem jëndi ay saak, woo ma ci suuf, man dinaa la préparer ay bagages. Woo ma ci suuf rek, danaa la préparer ay bagages, diw ci laalo, dinaa la ruux ba nga naaw, ruux la ba nga naaw nag laay def. Waaw, comme waa ji mënu laa ruux. Waaw, doomu xaj criminel yi ngeen doon rey sénégalais yi, dégg nga, toog di fecc ay mbara sa ki tëña, rey sénégalais yi di sabar. Ñoo leen rek ñu dem ci, ñoo leen ñu dem. Woo ma ci suuf rek, sama numéro ngi noonu, woo ma ci suuf, dégg nga, maa lay diwal ci bant yi laalo, dinaa la ruux ba nga naaw, ndax waa ji mënatul laa ruux. Waa ji baaram bi sax mënatul, fi baaram bi di paase sax mënatul, yoratul lu ko mën a paase. Bu ko defee moo yettal la bant yu baax, bantu lawbe yooyu. Gis nga meeru lawbe yi, bi ma nekkee xale damaa foroon benn bant yu meeru lawbe yi daan takk, dégg nga, indi ko suñu kër ba ñu sànni ko ca kaw zeng ba, dégg nga, ma for ko ci mbalit bi noonu, ci wetu raay bi noonu, ci ginnaaw stade bi laa ko for indi ko. Boobu xale laa quoi. Mooy meer yi di rat di yett yooyu laa lay wutal nag, diw ci laalo, diwal la ci mant, dinaa la ko ruuxal ba nga xamante ni boo dematee Macky Sall lu mu la sant dootoo ko def. Doomu xaj. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, jaajëf bro, nu mu demee? Waaw, jaajëf, jaajëf. Xaaral ma jox la nga tëj rek ñu avancé. Jaajëf, yaa ngi ci biir.
Waaw, mën naa tëj incha Allah.
Waaw Moussa, jaajëf.
Daa am lu ma bëggoon jotali pour gars yi bàyyi ci xel.
Ok.
Mooy lan? Maanaam armée française. Fekk ma nga Afrique. Ñun africain li ñuy xeex duñ ko mas a gañe. Parce que li ñuy naqare pour suñuy militaire taxaw ci, il faut armée française génn Afrique. Loolu africain yi ñu ko war a xam. Fekk base militaire française ma nga Afrique, ñuy sonal suñu bopp rek. Duñ mës a am suñu président bi ñu bëgg mu toog ci réew mi liggéeyal ñu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu moo tax français yi da def pexe ñoom, dëkk bu ne ñu samp seen base militaire pour sécuriser seen sous-préfet. Africa Média ma ngi ciy wax chaque jour, chaque jour ci loolu la ñuy wax, loolu mooy combat bi. Base militaire française fekk ma nga Afrique, ñuy sonal suñu bopp rek. Léegi la ci des mooy ñu def tout ba base militaire française génn Afrique, suñ militaires yi li ñuy naqare ñu mën cee taxaw. Sinon ñoom fekk base militaire française ma nga Afrique, suñu militaires yi kenn du saqat ka saqat ngeen baal ba France téegal na. Léegi wax ji mooy lu ñu def tout di manifester comme dëkk yëpp. Burkina ngi manifeste, Mali ngi manifeste, Sénégal ba léegi dégguma kenn manifeste pour base militaire française génn.
Waaw, dëgg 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 dëgg.
Waaw, bu loolu weesoo mooy maa ngi ñaan sénégalais yi ngir Yàlla ñu di seetaan Africa Média. Africa Média Télé panafricanisme yooyu. Nuñ koy seetaan. Waaw, bu loolu weesoo aussi ñu ngi sant gaa yëpp, ñoom Lamine, ñoom Akina Donen, ñoom Père Ousmane Dramé, gaa yëpp daal vraiment ay jàmbaar ngeen.
Jaajëf.
Ñu ngi rafetlu lool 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 lool, wax dëgg Yàlla live yi ni muy doxee am na solo.
Jaajëf, jaajëf.
Aussi di wax Pape Omar mi doon wax keroog waxi système, yaakaar naa comprendre na système, doxalin la, doxalin bi ñu France imposé.
Non, dina comprendre.
Loolu mooy système.
Dina comprendre.
Waaw, léegi yaakaar naa comprendre na bu baax a baax.
Yàgg yàgg rek. fii rek.
Waaw, Aussi di wax xool leen li xew Niger, xool leen li xew Niger rek. Armée française, waa Niger ñu amutuñ confiance ci armée française, di manifeste, armée française jël ay balles réelles di ko tirer ci population. Ba ñetti nit dee ci, doo gis suñ télé débat ci.
Lu leer.
Armée française ñoo jël ay fetal normal di tirer population yi parce que ñooñu ñu ngi manifester ne armée française génnul suñu dëkk. Amatul ci yéen confiance. France googu mooy retourner di jox Afrique ay leçons de démocratie.
Non, non, non.
France googu ci boppam boo fa demoon tey bëgg a ñaari soxna doo ko am. Benn soxna luñ la may. Deuxième fois ñoom ñoo ñuy imposé ay góor jigéen.
Xam ne ñii amaluñ ñu benn njëriñ.
Waaw, bu fekkee démocratie ak démocratie yàq yaa xëyit, yow nga ne yow sa dëkk kenn amul droit am fa ñaari jabar. Ñun am na ñun suñu dëkk amul droit góor jigéen du fa dem, nga ne yéen faaw ngeen def góor jigéen, sinon du ma leen jox xaalis.
Dëgg-dëgg, xoolal ma lool rek. Te xaalis bi kat ci yow la koy jëlee.
Te ñun ñu am Suñu richesse yëpp yaa ngi tibb yóbbu, Daanaka amul ci dara.
Yaa koy dundal. Bu dul woon yow doo dund de.
Sénégal amul ci dara.
Billaahi.
Zircon bi Sénégal amul ci dara, pétrole bi même chose lay doon, phosphate bi noonu la, fer bi noonu la, géej gi noonu la.
Dégg nga de, mi ngi noonu. Waaw, te lii lépp ñoo ko moom.
Mais ñun lan nañu France defal?
Alak dañoo alaku.
1960 ba léegi ñun lan nañu am ci France?
Saa yi dañoo alaku, dañoo alaku.
Pour immigré
Alku la, lii du lenn lu dul alkande, dégg nga. Alku.
Te li ma ci gën a nekk nag, doomu africain bu demee Europe, preuve 5 ans lañ koy laaj pour mu am 6 ans.
Waaw.
Pour mu am séjour.
Alkande.
Autorisé sax pour mu liggéey liggéey bu jaar yoon.
Alku, alkande.
Fekk amagul séjour.
Waaw, billaahi, alkande.
Da ngay taxawaalu ba 2 at, 3 at. Boo amee xaalis Italie di may nga daw. Boo amee chance ñu may la, boo amul chance ñu lekk sa xaalis ñu la demal.
Billaahi, déglu.
Parce que lim leen laaj yëpp andi woo. Mais France moom preuve 5 ans lay laaj, preuve 5 ans ak contrat.
Déglul fii.
Fan ngay jëlee contrat? Réew moomu ñu ne France moo nekk seen xarit yéen africain. France bëggee wut pour yéen africain noir na ngeen nekk ay mineur ñëw di yenu si. Boo leen raltaree seeni doom ñëwaat. Ñoom France loolu la xoolee nit ku ñuul, mais du pour nit ku ñuul mënal boppam defar dara, noonu.
Kese. Voilà.
Njàng mi ñuy jàng dara baaxu ci. Ba léegi mënuñoo defar dara ak fi fer du dara.
Jeex na. Jeex na, jeex na.
Tëgg yi fa nekk sax di jéem ku ci defar ak feral, Macky Sall jàppale ñaf la ci kaso.
Jeex na, mi ngi noonu.
Na déere bu leen defar, yéen bay leen rek France def di defar conteneur yi di ñëw.
Jeex na.
Alors ñe ngeen sagar yi ñëw ngeen sol, waaye yéen bu leen defar dara.
Jeex na.
Parce que boo leen mënee kon conteneur français yi duñ mën a ñëwati, kon sagar yi doo leen mën a sole.
Jaajëf, leer na ñaañ.
Moodu moodu yi kay dem, moodu moodu yi kay dem vacances jënd ñaari wulis, ñetti wulis, sol ci sagar yi bu mu fees del, boo ñëwee xaajee xaajale mbokk yi. Ab continent su bëggee dund ci loolu ci toroxtaange rek lay dëkk.
Leer na, jaajëf waay.
Kon baax na saa yan Yàlla defal jàmm, kon naa la bàyyi, xam naa ngi bu guddi.
Jaajëf, rafet na, lii la quoi.
Ok, baax na, merci.
Jaajëf. Dégg nga, léegi nag su ma toogee France boobu noonu toroxaloon suñuy maam, rey suñuy maam, tey ñu fi nekk di woowee seen bopp kilifa, naan kilifa diine lañu, di leen dalal, duñu sol seen dàll. Léegi nga bëgg ma respecté kilifa yooyu, loolu mënta nekk. Kon yow taalibe bi dangaa war a am comprendre boo xam ni da nga koy war a comprendre, xam ni kii li muy xeex dëgg la, kii nga xamante ni dëkkam yow mënoo ci am lii lépp, dégg nga, kooku noonu yow yaa koy dundal. Boo gasee suufam doo fa fekk juróom-ñaareelu suuf boo ko gasee, suñu père Ousmane Dramé moo ko waxoon, juróom-ñaareelu suufam boo ko gasee doo fa fekk përëm, dégg nga, la koy dundal ci yow la ko yaakaar, dégg nga. Tey yow yaa war a ñëw di ko war a sukkal, di ko raamal, moom tubaab bu ñàkk jom boobu nga xam bu buubee du laal. Ñun en tant que suñu jullit, ñun suñu biir, su ma ñëwee bëgg la gis en tant que diine bi du ma la gis, tant que yoruma xaalis du ma la gis. Yow taalibe bi yaa ngi teg loolu sa bët, yaa ngi ciy teg sa bët. Léegi nga bëgg man ma respecté ñii di woowee seen bopp kilifa diine, loolu du nekk ci kaw suufu Yàlla bi, mënta nekk. Ñii fi nekk lii ñu wane, ku fi def lu baax ma respecté la, waaye ku fi def safaanoo du ma la respecté mukk. Na leer, dinaa xool ci yéen nag ba bañ ko wax wax ju ñaaw. Mën na am, mën na am nag, ça dépend. Dinaa xool ci yéen ndax xir gi ngeen xir ci ñooñu.
Dégg nga, fañ leen nar a yóbbu ëllëg, yéen a xam, yéen a ci am yaakaar. Man de ci Yàlla laa yaakaar. Dégg nga, man li ma yaakaar mooy ñu jël réew mi tekk ci yoon. Man lii laa am yaakaar. Réew mi buñ ko gëmee, Yàlla def na fi lépp lu ñu mën a dundal, lépp lu ñu mën a teral, Yàlla def na ko fii ci réew mi. Dégg nga, kon ay doomu aadama yoo xam ne mënuluñu seen bopp dara, bu leen pusa jamee, ñu nga yaakaar sekkar ñi ko fële ca France la ñuy am yaakaar. Kooku bëgg la wax ne la kilifa la dara ci diine bi. Bu Macky Sall sàccul xaalis ci Sénégal yi jox ko ko, du ci tabax kër gu rafet. Dégg nga, kooku noonu war naa koo teg fenn. Man tama nekk nit yor sama xel, taalibe bi yeewut, yeewul. Xaaral ma wan la tuuti, xaaral ma wan la lii du lislaam, xaaral ma wan la tuuti lii du lislaam. Xaaral ma am lu ma la wan, mën naa am ma gis ko, ma wan la tuuti, wan la lii du diine, du lislaam. Ana nga, lii du diine, du lislaam. Dégg nga, ñun jàng nañu diine, jàng lislaam. Yow sa pa say waajur sàggan nañu. Waaw, bëggoon naa tëj de. Waaw, allo, waaw, ok, waa baax na, bàyyi la tëj ko. Oh, woote waatal saa yi, woote waatal, laal naa bouton bu kii bi de, woote waatal, yee woote waatal. Xanaa maa ngi jéggalu de, demal, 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 yee avancé, doxalal. Yaa ngi ci.
Waaw, waa ji génn léegi wax na wax bu am solo waaye.
Waaw.
Ci français yi.
Waaw. Bilaay.
Gis nga français. Te nañu jàpp ne tànk jigéewuñu fi, nooteel gaa ngi daw ba léegi. Nuñ koy mën a dindee nag mën na nekk, mais nuñ koy mën a dindee, il faut un temps. Am temps boo koy créer pour loolu nga mën ko sottil mu nekk. Gis nga ku mel ni Guy Marius Sagna, man wóolu naa ko ci loolu. Am na nu ñuy organiser wu, jël par exemple 6 mois, ci biir 6 mois yooyu noonu dañuy teg benn campagne boo xamante ne ni c'est pour demander le départ de la France sur le territoire sénégalais. Mais ba pare dañuy indi ay proposition ñuy tegal citoyens yi, képp ku nekk ci ñun, pour nga mën a ñëw rejoindre combat bi telle date. C'est-à-dire buñ ko programmé ci 6 mois, dañ joxe benn date boo xam ne dañuy génn ñun ñëpp ci mbedd mi, jubali ci à base française yi, fas yéene faa fanaan, yendu fa pour un temps, pour demander ñoom ñu jóge suñu réew parce que buggatuñu leen. Est-ce que yaa ngi may comprendre?
Yee, bu baax, bu baax, bu baax.
Maanaam loolu programme la laaj quoi. Te buñ ci yeggee ñu taxaw ci.
Wallahi.
Occuper ambassade bi.
Bañ a lekk.
Demander le départ de la France. Ñun xaaruñu suñu état quoi, parce que xam nañ ni état bi nekk état doome xaram.
Bañ a lekk.
Kon ñun ñoo war a xam lu ñu bëgg. def loolu.
Bañ a lekk Billaay, bañ a lekk, bañ a naan.
Regroupé wu ñun ñëpp.
Wallaay.
Foofu noonu amul fanaan fa ku ñëw, kuy ñëpp, ku ñëw nga indaale li nga xamante ni boo koy fanaan mere gàtt, je sais pas quoi, loo indi nga indi.
Ma ne la cin yi sax dafa war a génn, ñuy taal cin yi foofu noonu.
Tant que jógee loolu fi, ñun duñ fi jóge. Comme ni ko Nigériens yi defee, parce que Nigériens yi ñu ngi ci frontière bi ak Burkina, taxaw ne ñett seen yaay yi ñoo leen di indi ñuy lekk foofu, di leen indi ñuy naan. Ñoom nee na duñu bouger foofu noonu. Loolu mooy fulla.
Wallaay.
Ñun loolu lañu war a def.
Wallaay.
Mais loolu Sénégalais yi ma gis, du ci temps bu gàtt nga leen ko mën a wax ñu comprendre ko. Il faut un temps pour nga dawal communication boobu noonu muy yàgg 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 pour ñu xam fi ngay waxee.
Yàlla yàlla may dégg
ñu teel a comprendre. Ñoom dañuy bàyyi ba ñu romb ñu doogay comprendre. Ñoom ils réfléchissent à l'inverse quoi.
Yàlla nañu Yàlla dégg rek, yàlla nañu Yàlla dégg rek, lépp dana baax, yàlla na baax, yàlla na lépp baax.
Moom lay bàyyi quoi, comme ça suba ñu yeggale ko incha Allah.
Ok, jaajëf bro, jaajëf. Columbus, Ohio, jaajëf. Waaw, sama waa ji, fa ngay wootee sori na de. Allo, waaw, jaajëf bro. Ok, yaa ngi ci biir, waaw. Jaajëf, jaajëf.
Grand bi liggéey bi lay def, mais pour lancer benn message rek bu simple.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ubbi pour ubbi xelu gars yi nag rapidement.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Gis nga Sénégal pour mu développer, Xam nga la ñu war a bàyyi? Hypocrisie.
Waaw.
Hypocrisie. Ah.
Waaw, ñu ngi Waaw.
Hypocrisie. La ñu war a bàyyi pour dëkk bi dem.
Wallaay bilaay.
Tant que bàyyiwuñu hypocrisie rek. Ah.
Waaw.
Dëkk bi du avancé.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Yee, bu baax.
Voilà. Léegi.
Waaw.
Damay wax, dama bëgg wax directement rek ci affaire kilifa bi. Ousmane Sonko li muy woote.
Waaw.
Ah, xeex bi muy woote, man àdduna si.
Waaw.
Mais man nag du ma genre sénégalais yi nga xamante ne. Ah, dañuy ne Sonko, Sonko, Sonko rek. Xam nga. Lu mu def baax na, lu mu wax baax na. Xam nga. Lu mu bëgg def baax na. Non, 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 non.
Yee, loolu dëgg la.
Sonko nit la, day juum.
Wallaay dëgg la.
Comprendre?
Dëgg la, yee.
Voilà.
Yeah.
Moom dafa woote benn message, dafa woote patriotisme. Dafa woote dëkk bi ñu teg ko ci yoon. Ngay kilifaak ngay sëriñ ak soo teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon ne xam nga loolu la woote.
Waaw, dëgg dëgg.
Voilà. Kilifa fi mu nekk kenn yéenewu ko fa. Mais Ousmane Sonko warul woon taxaw ci conférence de presse boobu pour ñu libérer kilifa. Parce que kilifa dafa fauté. Nga kilifa dafa fauté. Kilifa su doon koo xamante ne benn baadoola la wala benn affaire wala benn citoyen lambda. Mais ci kaso bi lañ koy, ci kaso bi lay deewee. Dinañ ko tëj, ça moom c'est clair et net. Voilà. Mais moom kilifa dafa fauté, kon dafa war a toog ci kaso bi. Ousmane Sonko loolu dafa waroon jël kilifa, def ko benn genre exemple si jubal bu mu bëgg woote. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Yee, dëgg la, dëgg la.
Ousmane Sonko warul woon défendre kilifa. Kilifa dafa waroon doon exemple si pour patriote yëpp. Gars yi xam ne dëkk bii nga àndal Ousmane Sonko, nga ñàkk bañ a àndal ak moom, ngay sëriñ ak ngay milliardaire, ku teguwul si yoon dinañ la tëj, ku teguwul si yoon, yoon dina dal sa kaw. Loolu laa amoon lu may sànni, maa ngi jégalu.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf bro, rafet na. Yee, loolu moom rafet na. Man it wax dëgg Yàlla, bi mbir mi xewee tamit loolu laa wax quoi, ndax xam nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye tamit kenn ku ci nekk yaa ngi doon xëcc. Man du ma xeex ak ay nit ba noppi dem di dugganteeg ñoom, dégg nga, di wax ci kaw di dóor ci suuf. Loolu tamit d'accord naa ci quoi. Kenn ku ci nekk rek ñu tëjee première dame, seen première dame. Waaw, demal. Ah, dëggit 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 dëggit, taat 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 tey. Waaw, première dame waay. Waaw, gis nga première dame de dóor na ko ba ni ko tey, ba ni ko saay. Waaw, koo koy seen première dame.